Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alfardu samad alladi lam yalid walam yulad walam yattaxid saaxibatan wala walada. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin nibraasi alhuda bilqasim Muhammad ibni Abdillah bi alihi wa asxaabihi ajmain. Allahuma allimna kulla ma jahilna wa zakkirna kulla ma nasina. Allahuma aftax lana abwaaba xikmatik wansur alayna xazaina rahmatik ya zal jalali wal ikram. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di dellu si seen émission bi tudd Nuuru Siraat, di am àjjuma bu nekk fii si rajo Convergence FM, fréquence bi di 103.9, di am àjjuma bu nekk li tàmbale 11h ba midi. Seen mbokku Cheikh Alioune Mbaye di leen ko defal. Di ñaanal ñi nekk ci rajo bi yépp, ci kaw ba ci suuf, di ñaanal réew bi, di ñaanal àdduna bi, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala Yàlla nañu sàmm, Yàlla nañu aar bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nekkoon ci laab. Semaine bi passé ñu ngi doon joxe définition laab, lan mooy laab. Waaye tey ñu ngi ñëw di séddale laab ci ñaari xaaj, muy tahaaratul maanawiya ak tahaara al xissiya. Ñu koy wax tahaara zahira wal baatina. Tey ñu ngi ñëw ci laabu biir ak laabu biti. Laabu biir nag dafa concerné jikko, te soo xoolee laabu biti it na mu concerné biti noonu la yittewoo biir. Ndax semaine bu nekk bee weesu nekkoon nañu di xamle waa ji su raxasee njàppoom, cëru njàppoom yi bu nekk lan lay ishaara, lan lay junj. Kon yooyu muy junj yëpp day dellu ci laabu biir. Laabu biir nag mooy fexe ba sori lépp lu sunu borom tere ci bokkaale ak i moy ak mboolem ayib yi nga xam ne doomu aadama lëkkoo na ak moom, comme iñaan ak soxor ak yu mel ni yooyu. Définition bi soo demee ci téere bu ñuy wax Alfiqul Muyassar, Cheikh Mutawalli Sha'rawi nii la ko joxee, mu ne daal laabu biir mooy fexe ba tàqalikook ayibu biir yi, mu di bokkaale ak jëw ak iñaan ak soxor ak mboolem jikko yu suufe yi. Cheikh Abdul Qadir Jilani wax ci téere bu ñuy wax Sirrul Asrar, mu ne laab dafay séddalikoo ñaari xaaj. Fa tahaara ala nawayn: tahaaratu zahir wa tahaaratu batin. Fa tahaaratu zahiri taxsulu bi maai shariati, wa tahaaratu lbatini taxsulu bi maai tawbati wa talqiini wa tasfiyati wa suluki tariqi. Wa ida intaqada wuduu shariati bi xuruji najisi yajibu tajdiidu lwudui, yajibu tajdiidu lwudui, kama qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man jaddada alwudua jaddada allahu imaanahu. Wa ida intaqada wuduu albatini bil afcaali aldamimati wal axlaaqi radiyati kalkibri walxiqdi walxasadi walcujbi walxiibati walkadib walxiyaana, yaani xiyaanatu alayni walyadayn wa rijlayn wal uznayn, kama qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam: al aynaani tazniyaan wal uznaani tazniyaan. Rawaahu Ahmad fi lmusnad wa Muslim. Wa tajdiiduhu wuduu lbaatin Bi ixlaasi tawbati min hadihi almufsidaat wa tajdiidu al inaaba bin nadami wal istigfaar wal ishtigaal bi qamciha min al baatini. Mu ne laab day séddalikoo ci ñaari xaaj, muy laabu biti ak laabu biir. Laabu biir nag liñ koy defee mooy ndox moo xam ne dafa mucc ci soppeeku ci melo wala ci cafka wala ci xet. Laabu biti maa ul mutlaq lañ koy defee, mooy maa ndox moo xam ne melaw soppeekuwul, cafkaam soppeekuwul, xetam soppeekuwul. Laabu biir nag ñu ngi koy defee tuub dellu sa borom subhaanahu wa taala ak di saxoo zikar laa ilaha illallah, ndax mooy daggi xol, mooy dindi xobaagu xol, ak fexe ba sellal sa ruux, ak fexe ba sóobu yoonu gaa yu baax yi. Loolu daal mooy laabu biir. Cheikh Abdul Qadir Jilaani ne laabu biti su tojee, li koy toj mooy sobe génn ci nit ki, loolu mooy asbaab yi. Waaye it mën na yàqu moom laabu biti ci nelaw walla xëm. Bu boobaa nañ koy yeesalee mooy nga wut ndox dem jàpp jiwaat. Loolu dalila mooy wax ji Yonent bi wax: man jaddadal wudu'a jaddadallahu imaanahu. Kuy fee faral di yeesal sa njàpp, Yàlla dina yeesal sa ngëm. Waaye njàpp biir li koy yàq mooy jëf jëf yu suufe yi, comme rëy rëylu ak kiñaan ak yéem sa jëf wala jëw wala wax lu dul dëgg wala wor. Njàpp googu nag yooyu moo koy toj. Njàppum biir muy laabu biir, moo xam dangaa wor ci bët wala dangaa wor ci ay loxo wala dangaa wor ci tànk. Yonent bi nee na ñaari bët dinañu njaaloo, ñaari nopp dinañu njaaloo. Ñaari bët ni ñuy njaaloo mooy dégg lu leen seen borom déggloowul, muy déglu loo xam ne seen borom santu leen ñu déglu ko. Ñaari nopp it dinañ njaaloo. Njaaloo ñaari nopp mooy déglu lu leen seen borom déglu santu ñu déglu ko. Waaye bët njaaloo mooy gis loo xam ne sunu borom santu leen ñu xool ko. Xadis bi Ahmad moo ko nettali, jëlee ci musnadam, Muslim nettali na ko. Cheikh Abdul Qadir Jilaani ne nit ki su nekkee njàpp biiram dafa toj, nañ koy yeesalee, na mu yeesalee njàpp biiram googu mooy mu tuub tuub bu sell, dellu ci boroomam, bàyyi lépp loo xam ne jikko ju suufe la, bàyyi lépp luy jëw, bàyyi lépp luy iñaan, bàyyi lépp luy soxor, ak yeesal dellu ci boroomam, ak jéggalu boroomam, soxlawoo tàggat bakkanam, tasxiir bakkanam ci topp ndigalu borom bi subhaanahu wa taala. Lii dalil ci laabu biir. Xam nga laabu biti moom am na ay dalil, mooy iza qumtum ila salaa faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsaxu bi wujuhikum wa arjulakum ila alkaabayn wa in kuntum junuban fattaharu. Loolu mooy tegtalu laabu biti. Yàlla ne su ngeen jógee bëgg jàpp, na ngeen raxas seen loxo, raxas seen kanam, raxas seen mboolem cëru jàpp yi. Wamsaxu bi wujuhikum wa aydiyakum ilal kaabayn, na ngeen masaa seen bopp, na ngeen raxas seen tànk ba seen ñaari dojor yi. Su nekkee da ngeen amee janaaba, na ngeen sangu su ngeen amee ndox. Loolu mooy dalilu tegtal bi wane ne laabu biir am na cëslaay, laabu biti am na cëslaay ci alquran, am na dalil. Laabu biir nag dalila mooy Aaya bi sunu borom di wax ne laa taqum fiihi abadan la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin axaqu an taquuma fiihi fiihi rijalun yuhibbuuna an yatahharu wallahu yuhibbul mutatahirin. Yàlla ne naafiq yi la taxaw tabax jàkk muy masjidu diraar wa kufran wa tafriq bayna naas. Yàlla ne yonent bi interdit naa la bu fa taxaw, ndax nag jàkka joo xam ne dañ ko fondement ci ragal Yàlla depuis njëlbeenu bés ba moo gën a yey nga taxaw fa. Te jàkk jooju ma lay joxañ muy masjidu rasul, nga xam ne yow ak say saxaaba yu baax yi yéen a ko fondement, fiihi rijaalun yuridu yuhibbuuna an yatahharu, ay jaamu Yàlla, ay góor Yàlla ñu ngi fa yoo xam dañoo bëgg a laab. Laab boobu nag du laabu ndox, ndax su nekkoon laabu ndox la mën nañ dem ci sayaan yi, du jar ñuy dajaloo ci jàkk ja, du jar ñuy kole yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. La ñu bëgg mooy ñu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seen xol laab ba duñu jàppal kenn dara. Te loolu nag mooy ruuxul islaam, fexe ba defar sa xol ba ku la yéene safaan nga yéene ko lu baax, ku la yéene nga dee tey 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 nga yéene ko mu dund lu yàgg, ku la yéene nga torox nga yéene ko mu tedd. Loolu mooy ruuxul islaam, ndax yonent bi ne laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Te loolu mooy ruuxul islaam. Te Yàlla ba muy yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko yónni woon pour mu defar jikko yi. Bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Yonent ba la muy baax lépp ak la muy am askan bu baax yépp, bi ko Yàlla di tagg, tagg ko ci askan bu baax, tagg ko ci dara, da ko ne innaka la ala xuluqin azim. Kon nag defar jikko mooy lislaam. Lislaam daa ñëw pour defar jikko yi. Kon julli yu bari yi ñuy julli yëpp pour jikko ju baax la. Koor yi ñuy woor yëpp pour defar jikko yi la. Azaka yi ñuy def yëpp pour defar jikko yi. Mbooleem lu ñu sunu borom sant suba ba ngoon pour defar jikko la. Kon nag Yàlla daa yónni yonent pour mu defar jikko yi. Kon tegtal bi wane ne laabu biir am na mooy Yàlla ne fiihi rijaalun yuhibbuuna an yatahharu. Jàkka jooju masjidu nabi am na ay gaay Yàlla yu fa nekk yoo xam dañoo bëgg laab. Wallahu yuhibbul mutatahirin. Ñooñu nag la ñuy wax ahlu suffa, waxoon nañ ko semaine bi weesu. Ahlu suffa ay góor Yàlla lañ yoo xam ne dañoo ñëw jóge Màkk ñëw Madina, seen bien yépp ñu bàyyi ko Màkk, amuñu fu ñu mën a sukkandiku, amuñu lu ñu mën a dundee, amuñu kër Madina. Pour l'instant ñu nekk ci biir jàkka ji, dëkkandi fa, dëkkandi fa. Ku sa situation décanté war nga génn dem wuti foo dëkk, waaye dëkkuñu fa abadan. Tegtal bi wane ne laabu biir am na, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo wax inna haadihi alqulubi la tasda'u wa inna jalaaha qiraatu alquran wa zikru almawti wa xuduuru majalis zikr. Yonent Yàlla Muhammad ne xolu doomu aadama dina xomaag, dana xomaag, li koy daas, li koy daggi, liy dindi xomaag gi mooy jàng alquran. Jàng alquran nag foo muy dàggee xol mooy alquran boo xam da nga koo jàng ngir Yàlla, alquran boo xam ne da nga koo jàng tey settantal aaye, alquran boo xam da nga koo jàng te lu mu tere nga góor-góorlu ci bàyyi ko, lu mu digle nga góor-góorlu ci def ko. Ah, alquran boobu mooy dàgge xol. Waaye alquran bu nit ki jàng pour nit ñi gis ne ah waaja neex na baat, alquran boobu dàggewul, du daas xol de. Alquran bii nit ki di jàng li wajhillahi taala te di sàmmoonte digle yi, di bàyyi ay tereem, waaye it di góor-góor di seetantal aay yi. Yonent bi ne bokk na ci li nga xam ne mooy laabal xol, bokk na ci liy daggi xol, bokk na ci liy daas xol, mooy zikrul mawti. Zikrul mawti du mooy na cëy dee rek cëy dee.
Hey, ci dee, ci dee daal mooy dëgg. Déedéet, mooy nga nekk si loo xam ne wóor na la sa dee su la si fekkoon doo rëcc. Loolu mooy zikrul mawti. Nekk si loo xam ne su la si dee fekkoon doone may leen ma ma jàpp ji, may leen ma julli ñaari ràkk, su dee ñëwoon tey nga ne ko aywa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa la taxawoon. Moo tax la ma siire yi dañuy nettali ne ba Azraïl ñëwee ne ko sunu borom nee na su la neexee nga toog fi ba si kanam, su la neexee nga dem léegi. Mu ne ko waaw, su ma fi toogee ba si kanam après nu may def? Mu ne ko dee rek. Dee daal mooy bunt bi nga xam ne ku bëgg dellu sa borom fa ngay jaar. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw, mu ne ko kon nay tey. Kooku nekk fa di defar taxawaayam, di defar jotaayam, naan ko may ma julli ñaar rakka, may ma 2 jours ma defaraat samay dossier. Déedéet. Kon nit ku nekk tàmbalee si ñun ñii ñëpp, ku nekk war nga fexe ba dee su ñëwee doo defar sa taxawaay. Na muy nekkee nag mooy nekk si santaane borom subhanahu wa taala. Kon zikrul mawti mooy loolu. Waaye maa ngi xalaat dee, koo séqal xaalis tiriande ko, maa ngi xalaat dee, maa ngi bàyyi xel dee, te daanaka si safaan rek lañ lay fekk. Loolu taxul tuddul fàttali ko dee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bokk na si li nga xam ne mooy laabal xol mooy majaalisu zikr, fexe ba di teewe béréb yi ñuy tuddee sunu borom subhanahu wa taala, béréb yi ñuy bàkkee sunu borom subhanahu wa taala. Suñu waxee zikru nag du laa ilaha illallah rek, waaye bépp jotaay boo xam ne sunu borom gërëm na ko, bépp temps boo xam ne sànk woo ko si foo ko warta sànk, yéen a ngi toog di fàttalante sunu borom subhanahu wa taala. Kii mu ngi jàngale xadiis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pour ngeen mën koo jëfe, kee mu ngi jàngale alquran pour ñu mën koo jëfe. Lépp loo xam da lay jëñax si topp borom bi subhanahu wa taala bokk na si zikr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa jàngale ida marartum bi riyaadil jannati farta'u, su ngeen rombee jardin àjjana na ngeen sëgg for. Ida marartum bi riyaadil janna farta'u. Saxaaba yi ne ko maa riyaadul janna yaa rasulallahi, lan mooy dëru àjjana yi? Mu ne mooy majaalis zikr, mooy béréb yi ñuy tuddee Yàlla. Kon bokk na si li nga xam ne day dàgge xol tudd Yàlla. Yàlla nag sunu boroom xamal na ne jaami lépp lu ñuy def zikra si gën. Mu ne uzkurullaha zikran kasiran. Xam nga Yàlla waxu leen julli leen lu bari, waxu leen woor leen lu bari, nee na weeru koor gi daal su ngeen ko mënee woor, woor leen ko. Ñëw na si sunna ay woor yu bari, waaye kasiiranu Yàlla moom zikr si zikr la koy wax, uzkurullaha zikran kasiran wa sabbixuhu bukratan wa asilan. Ndax xam na ne moo gën a mënal setal xol. Yonent bi da doon saxoo di wax ay saxaabaam, fal yakun lisaanu ko ratban bi zikrillah, sa làmmiñ na nekk lu tooy su tudd borom bi subhaanahu wa taala. Waaye nag mu joxañ leen li gën a baax, xeetu zikr bi gën a baax muy laa ilaha illa allah. Xadis bii nag Cheikh Abdul Qaadir Jilaani bi mu koy saraa dane alqalbu yasda'u fa in tadaarakahu saaxibuhu bima wasafa annabiyu sallallahu alayhi wa sallam wa illa intaqala ila sawaadi yusawwadu li bu'dihi an nuuri yusawwadu li xubbihi dunya wa taxwiizi alayha min gayri rawcin li anna man tamakkana min qalbihi xubbu dunya zaala wara'uhu fa yajmacuhu min xalaalin wa xaraamin bi zawaali tamyiizihi fi jamcihi yazulu xayaa'uhu min rabbihi azza wa jalla wa muraqabatuhu.
Cheikh Abdul Qadir Jilani bi muy saraa xadis bi yonent bi wax ne inna alquluba la tasda'u wa inna jalaaha qiraatu alquran wa zikru almawt wa xuduru majlisi zikr. Dafa ne xolu doomu aadama dina xomaak, xolu doomu aadama dana xuur, xolu doomu aadama dina salte. Waaye ki nga xam ne mooy boroom xol ba, mooy nit ki, doomu aadama mi su dabaatalee xol boobu si comprimé yi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox, garab yi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox, bu boobaa mën na ko setalee loolu, muy jàng alquran, muy fàttaliku dee, muy zikr. Waaye su nekkee waa ji daa sàggane xolam, góorgóorluwul si setal ko si yi yonent bi tudd, xol bi day toxu mujjee nekk lu ñuul. Mooy li Yàlla doon wax ne kallaa barraana ala qulubihim maa kaanu yaksibuun. Kallaa ci dëgg-dëgg, bal li am raana xomaak na ala qulubihim si seen xol ñoom yéefar yi, maa kaanu yaksibuun, la ngi doon fàggu si ay bàkkaar. Kon waa ji su nekkee farluwul si dagg xolam, xol bi day mujjee nekk lu ñuul. Saa yoo defee bàkkaar mu def tupp bu ñuul, soo tuubee tuub tawbatan nasuhan mu effacé wu, soo tuubul mu des fa, beneen bàkkaar ñëwaat defaat noonu, beneen bàkkaar defaat noonu, ba xol bi day mujjee nekk lu ñuul, ndax dafa sori leer. Leer bi mooy fàttaliku dee, fàttaliku dee, jàng alquran ak zikr. Nee na nit su sàgganee xolam jël àdduna bëgg ko lool ba mu ëpp, bu boobaa xolam day mujjee ñuul. Bëgg àdduna nag tegtalewul sol yére yu rafet, tegtalewul wut kër gu rafet, tegtalewul wut soxna yi rafet, tegtalewul lépp lu baax nga bëgg ko te wuti ji ko. Bëgg àdduna mooy jaare sa am-am foo xam ne sunu borom gërëm ko. Xaalis noo mën a def pour am ko rek am ko. Waa ji su bëggee àdduna lool wala mu bëgg nguur lool, day mujjee nekk ku silmaxa, day mujjee nekk ku gumba, du xàmmee fa mu war a jaar. Su nekkee dangaa yore nguur bëgg kenn du ko jege, do nga toog fi éternellement, ku jublu sa nguur nga jéem a xool noo ko sànkee, noo koy faagaagalee, noo koy accuser, noo koy tegee ay tuuma ba dootul talati nguur gi nga yore, nga écarté ko. Su nekkee koo xam ne mënoo ko xoqatal, nga fexe noo koy sexalee ba mu log, teg ko log log loggal, sexal ko ba gémmiñam fees, nga xam ne dootul talati wax ci nguur. Su waxee soo ko xoolee mu am kersa, ndax jënd nga ko démb, jënd nga ko barki démb. Kon lii waral nit ki di boom nit, lii waral nit di tuumaal nit, lii waral nit di accuser nit pour écarter ko, mooy bëgg àdduna. Bëgg àdduna waaye bëgg nguur waaye bëgg daraja, yooyu yëpp ci bëgg àdduna lay dugg. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci bëgg àdduna bu teguwul ci yoon. Waaye àdduna daal li ci nar a nit ki war a am dina ko ci am, dinañ ci yegg insha allah. Nee na ci saraa xadis boobu, nee na koo xam ne xolam daa fees ci bëgg àdduna, ak sàmmoom day dañ. Sàmm mooy moytu lépp lu araam, sàmmoom day dañ. Bu boobaa day dajale àdduna, moo xam ci lu dagan moo xam ci lu araam, te it dootul ràññeetu lu dagan ak lu xaraam, day mujjee nekk xaati bi lay, day mel ne taxankatu guddi. Xam nga taxankatu guddi nag moom du xàmmee bant, du xàmmee yet, du xàmmee dara, du xàmmee jaan, du xàmmee lu mu mën a doon, day dajale rek. Xaati bu lay li mooy kooku. Waa jooju nga xam ne daa bëgg àdduna ba àdduna bóof ci xolam, nen fa tostan fa, kersaam day dañ ci boroomam, Dootul bàyyi xel boroomam, dootul sóoraaleeti boroomam. Bu boobaa àdduna rek lay seen ak nu mu ko mën a amee. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Alhamdulillahi alfardu samad alladi lam yalid walam yulad walam yattaxid saaxibatan wala walada. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin nibraas alhuda bilqasim Muhammad ibni Abdillah bi alihi wa asxaabihi ajmain. Allahuma allimna kulla ma jahilna wa zakkirna kulla ma nasina. Allahuma aftax lana abwaaba xikmatik wansur alayna xazaina rahmatik ya zal jalali wal ikram. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di dellu si seen émission bi tudd Nuuru Siraat.